Sall daa, mais yéen seen kii bi keroog vendredi neex na de.
Ah, gis nga loolu biñ ko defee direct noonu.
Oustaz Alioune Sall bi non fi direct bi dafa neex, seen waxtaan bi neex.
Waaw, xam nga oustaz.
Mais oustaz tamit am na ay anecdote yu cukku de.
Waxati nga baat bu garaaw na.
Wax ja yàqu na.
Léegi yow ci confort nga ñëwee, ñëw ci cuq. Léegi léegi kaay, cuq mooy lan?
Baax Mbàkke, bañ ko téye rek, téyel téyel booy bi.
Xanaa kay am na anecdote yu yéeme yuñ mën a jànge dara.
Ah, baax na.
Nangam.
Xam nga bu ngeen dee wax di gis nga wax ci bari lii tax mu wax di gis nga wax ci bari lii tax mu garaaw booy.
Léegi xaar ba noppi.
Nicolas, noppil, parce que sa waay, xam nga Mbàkke xam lay yóbbu doo ko xam.
Li mu wax sax baat la boo xam dañ koy faral di wax. Waaye baat yi ko jiitu moo ko diisal, maanaam oustaz Alioune Sall.
Ba noppi naa la.
Boo toogee da nga naan rek am na njàngale mu yéeme moom def am na njàngale mu yéeme mu nangam, mais lii loolu Boo ci delloo moom danañu àtte.
vraiment, xam ko yiw la en tant que kilifa nga naan cuq. Déet déet, man de du ma ko waxaat. Comme booy bi lu ko neex lay wax, comme lu mu dégg mu siiw mu dem rek ay ca bisimilah.
Ah, yàlla baax na.
Ah.
Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen bëggee. Oustaz, nuyoo nga ba pare.
Yàgg na.
Ok.
Comme Mbàkke moom.
Waaw, dara man kay Dugal naa.
Féexal affaire.